ردائي أبادر على معاصم ثم رواسر ولا لواسم الذين باثروا. صل على عقب وتا مع سلامك وسن وجاه وآله وصحبه أجلة يا من بي أريتني أدلة. صل على خير ولا ياسينا مع سلامك وسن تعزينا وآله وصحبه الإمة يا من يستوزع لخير خمة. وسليا وسلما يا خير على معاصم ثم وتائر وآله وصحبه رجالي يا من أمالك عن الأوجال. صل وسلما يا مقتدر يا من إلى مددي أقتدر على الذي سمعته مطهر ولا وصحبه الذين معه. وسليا مع سلام طيب على الذي سميته بطيب ولا وصحبه في المناقب يا خير من نجي بتراقب. صل وسلم يا مؤيد على الذي سميته بسيد ولا وصحبه النجوم الخير يا من غداني لفعل الخير. صل وسلم يا جميل يا من يفي منك لي المامول على الذي سمعته رسول كما بك بتصميم على الذي سمعته رسول كما به منك أتاني رسول وآله وصحبه والتجلي صدق ما أكبر رضا ينتهي. صل وسلم يا ولي على الذي سمعته نبي وآله وصحبه أكياس يا من ينور بقياس. صل وسلم يا سلم على المسمى برسول الرحمة وآله وصحبه الأخيار يا من أداني بلا خيار. صل وسلم يا ذا الكرم على النبي المصطفى المحترم والآل والأصحاب أهل النور يا من أماني أن تصير. وسليا وسلما يا نافع يا من تبي منك لي المنافع على الذي سمعته مقيم والآل والأصحاب أهل السيم يا مالكا تعبده مجامع. صل على نبي سماء الجامع والآل والأصحاب أهل المجد.
وهامة وخطايا دالة زلل والمس والقصف ثم القصف الله وغلة مع جنون هلة مرد ثم الجزام والنقصان الله وبالخبيئة الدنيا ثم آخرة وبالفضول ما يا الله يا الله. يا من على كل شيء قادر وعلى العرش العظيم استوى بالقهر يا الله. إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثير النفع يا الله. إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثير النفع يا الله. إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثير النفع يا الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Wax ji du gudd. Sëñ bi daa joxe woon ndigal ci penc sëñ Tuubaa yëpp, taalibe yi daje fi, jàng fa alxuraan, jàng fa xasida, ñaan suñu borom toxal fi mbas mi te def ay xéewal ak i naataange. Ba mu ko waxee nag yàgg na, waaye tey Yàlla dogal bis bi agsi na. Bi agsi itam taalib yëpp jëfe nañ seen ndigal seen kam lay kàttan. Nañ ko jële woon sax, xam naa njëriñ wa ëppoon na, gënoon naa rëy nii, ndax dafa meloon ni ak màggalaat rek daanaka. Xam naa sëñ bi ci yërmandeem ak fi jamono tool tax mu wax kenn ku ne nga fa nga toog nga defee ko fi. Waaye teewul taalibe yi wis nañ ni ñu war a wisee, def ko ci sellal, def ko ci pësteef ak teraanga. Kenn ku ne la nga mën ci saw ñàq def ko ko ci ngir barkeelu ci bis bi. Kon nag ñaan googu sëñ Muntaxa ñaanoon te sàkk woon taalibe yëpp ànd kook moom, teg ko ci alxuraan ak xasida ak ndigal, rafet naa njort ni ñaan ga dana nangu ni mu ko bëggee, dana ko ñaan incha allah. Ñu ngi ñaan nag képp ku ci bokk ak ku ci teew ak ku yéene woon a teew ak ñu teewoon te lépp, saa borom faj seen aajo.
Jullit yi, bokki taalibe yi, Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax ci bis bu tedd bii, ci njëlbeenu at mii, ci barab bu tedd bii di Touba Maqarul Asna, ci ndigalul Sëriñ Hamsatu moom Sëriñ Abdul Ahad la ñuy waxe. Mel ni li mu wax dafa tënku, lépp dugg na ci biir, ndax li wundu bis bi ak li ko waral mooy li mu wax rek. Te Sëñ Tuubaa lépp loo xam ni digle na ko, ñu defe ko nam ko santaane, fay ga moo cay daal di tege. Inna lasina saaruhu fi xidmati fa lahumu diyaara wastal jannati. Inna lasina ila sarsara xat xasadu siyaarati faaraqu daarini aw saara. Lépp ñëw ziyaare, ñëw jàng, ñëw, yooyu yëpp ci xeetu ziyaare la, ci xeetu liggéeyin wi la. Barab bii nag di Maqarul Asna daa bokk ci barab yi nga xam ne Sëñ Tuubaa ko sanc, ndax fépp foo xam ne doomi Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa fi newoon di joxe ndigal, ay doomam ne fi di joxe ndigal. Fii nag doomam moo joxe woon ndigal, ak Cheikh Saliou Mbacké, ñu sanc ko, di fi liggéey, di fi jaamu Yàlla. Cheikh Mouhamadul Muntaxa yable ci sëriñ bi, jox ko ndigal ñu dundal ko comme ni mu ko santaanee ci barab yëpp, comme ni ngeen ko gisee rek ci jumaa ja ak ñi ne fii ñëpp jóge barab yu sore sori, barab yu fàccanti ko, loolu moo leen tax a jóg. Li tax sëriñ bi santaane it ñu dundal ko ci jàng xasida, xasida yi daa bokk ci keno yi nga xam ni Sëriñ Tuubaa ci la taxawale yoon wi, daa bokk ci keno yi. Ndax li tax ma wax loolu mooy biñ nekkee ci daara ja di tarbiyaw Sëriñ Saliou, jumtukaay yim daa tarbiya ab murit, xasida benn lenn la ca jumtukaay yooyu, mooy jàng alxuraan ak jàng ak liggéey, dem ca tool ya ak di jàng xasida. Kon xasida kenn la, mu nag kenn nag bu dëgër, bu diis, ndax Sëñ Tuubaa nee na mboolem secret yépp Yàlla mi ngi ko tënk ci xasidaam yi. Wa bi tawaalif yi yaquudullaahu asrara laa ilaha illallaahu. Nee na ci sama xasida yi la suñ borom tënk secret laa ilaha illallaahu. Kon loolu lañ doon tënk ci bis bi. Murid yi nga xam ne nag wuy si nañ, nañ rafet njort bu baax te xam ni sëriñ bi waxoon na ni du képp ku ma yaakaar sa yaakaar du tas. Rajaa u man yuhibbu nii mu xaqaqu. Kon na leen leer ni képp ku fi jóge rek, ndigalal, jëfe ndigalal Sëriñ Tuubaa la muy jariñ, suñ borom dana la ko jox. Moo xam looy dàq la, moo xam looy dàq wala nga koy dàkku, wala nga koy ñoddi, wala nga koy jeñ. Kon nag Yàlla na fi sëriñ bi, Yàlla yàggal sëriñ bi, mu yàgg koo taxawaay, taxaw ànd ak mboolem jullit yëpp ak bokk mboolem taalib yëpp ci barkeb Seexul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te tey laa ko gis ci suba, kon day mel ni comme moo def virus bi, ñu ne bala ngaa def virus dana am antivirus. Kon waaye nangu gut a wax nag, waaye nañ dégg naa jàpp nañ ki war a feebar bi daal. Kon feebar bi complot la, ay pexe la. Ñaan gi nag dëppoog ñu gis ko ba jàpp, kon tawfeex la. Ah, nangu ñaan foofu la commencé. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulilah.
Sunu yaakaari ëllëg weesuwut Sëriñ Tuubaa. Sunu gannaaw bakkan amuñu lenn lu nuy daariloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa.